Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leer loo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci dund ak saxaabil jalil bu màgg bi di Seyduna Usmaan. Usmaan ak tabeem yeggoon na ci, waxoon naa la moo waajal jaysul usrati, moo gas biiru ruumata, moom mii moo jëloon alal jëm jëlee woon Saam, tabaarakallaahu, jox ko jullit ña jaayee ko Yàlla. Usmaan mile wax naa la lam def ca jaysul Usaama. Usmaan mile ci mba wax naa la ni mu daan dimbalee jullit ñi, wax naa la ak tabeem ak mën a dimbalam ak ñaan gi ko yonent bi ñaanal. Waaye Seydina Usmaan mi tabaarakallaahu nekkoon na laqad kaana dawman wa abadan muwaasiyan li kulli muslimin fi kurbatihi. Képp ko mos a jàq ci jullit ñi, boo gisee Usmaan sa njàqare jeex. Wa muinan lahu fi mihnatihi wa muinan lahu fi faqrihi wa haajatihi. Ku mos a ñàkk mbaa nga am coono, boo gisee Usmaan sa njàqare jeex na. Wallahi loolu Yàlla defal na ko ko. Nekkoon na koo xam ne ku ñëpp dëgër loola ci moom, am confiance, am baax, lu mu la wax loolu lay def. Baaxoo woon na tamit ajjuma ji jot rek mu goreel jaam, jënd ko, jëndab jaam ci njëg, goreel ko. Ajjuma ji jot mu def ko. Sayyiduna Usmaan mii loolu sax ñu ne bam koy def moo jiitu muy toog ci xilaafa gi. Sayyiduna Usmaan mii aka xamoon kersa. Ummuna Aysa waxoon naa la lam waxoon benn bis bi mu toogee, yonantu bi tëdd, yonantu tëdd sama néeg, am lu wuññeeku ci ñaari luppam ya ak peeram ya. Sama baay ne dafa bëgg a dugg, ma ne bisimilah, yonantu bi defaru. Usmaan ne maa bëgg a dugg, bisimilah, yonantu bi ne bisimilah, yi defaruwut. Bi Usmaan ñëwee mu defaru, ma laaj ko ko, mu ne Usmaan Yàlla fa ko rus, malaaka yi rus ko. Allah astaxyi bi rajulun tastaxyi minhu almalaikatu. Kon nag loolu mënta ñàkk. Kon lii la ko Yàlla defal. Mu ne Usmaan nekkoon na ku ñu tudde Xasan al Basri yu di solo jëlee ci Usmaan, mu ne Usmaan ci néegam laysa maahu ahad wal baabu alayhi muxlaqun lam yakun yadacu thawbahu li yufiida alayhi almaa fa kaana alxayaa yamnacuhu min dalik. Xasan al Basri yu mu ne Usmaan mii bu nekkoon ci néegam moom kenn tëj ko, du tax mu summeeku. Wallahi daal même buy sangu sax dafay solaale yére ya muy sangoo ngir rus Yàlla. Yow nag ponkalam jëmm nga jël ponkalam seetu def ko sa salle de bain bi, mu feeñal sa yére yi nga ne dungu. Billaay bu la fi Usmaan fekkoon ray la. So Usmaan na ngoog, Sayyiduna Usmaan na ngoog ngir mbaaxam. Moo tax Sayyiduna Usmaan mi le avant muy génn àdduna, yonentu bi bégal na ko ne ko dañ lay rey. Waaw waaw, yonentu bi bégal ne ko dañ lay rey, su ko defee nga am shahada jëlee ca tamit aljana. Abi Hurayra mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mosa xoo yéeg ci doj wu ñu tuddee Xira, mook Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Omar, Sayyiduna Usmaan, Aliyu, Talxatu, Subayru. Doj wa yëngatu ba nga def lu moromam yay def, ndax fa baaxoo woon buy dox ci beeñ, beeñ ba dëgër, buy dox ci kekk, kekk la nooy. Waaye nag Xira moom ba nga def la moromam yay def, yonentu bi rippi ko ne ko ëhdi fama alayka illa nabiyun aw siddiqun aw shahidun. Xanaa xamoo ne dalal waay ab yonent rek nekk sa kaw ak dëggalaa kon ak ay shahid. Moo tax aw bi maanaa wa.
Illa nabiyun wa siddiqun wa shahidun aw bi maanaa wa. Foofa lañ xam ne Usmaan mile, Seydina Usmaan, dañ koy rey. Yonentu tàggee na ko loola te fekk emagut. Abu Musa Ashari yu mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa dugg benn ngédd, mu digal ma ne ma toogal ci buntu ngédd li nga wattu, bu góor ñëwee di la diisu digal ko ne kon aljaana la jëm, ku la fa fekk ca buntu ngédd la rek. Ma toog, Seyduna Abubakar ñëw diisoo, ma ne ko duggal, waaye yow de maa ngi lay bëggal ne aljaana ngay dem. Seyduna Omar ñëw diisu, ma ne ko duggal, maanaam mu noppi ab diir bu no maanaam ma ne ko duggal, ba mu diisoo dafa noppi ab diir, ma ne ko duggal, ma ne ko aljaana nga jëm. Seyduna Usmaan ñëw diisu, tabaarakallaahu, ma ne ko duggal, yow tamit aljaana nga jëm. Kon lii yonent bi moo ko waxoon. Ba tey Seyduna Usmaan xima bu mag la woon ci jaamu Yàlla, ku daan bëri lum doon naafila guddi, bëri lum doon dappetoo koor, di tudd Yàlla ak jàng alquran. Mokkaloon na alquran lépp ci jamonooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéemal Seyduna Usmaan julleem ga bokkoon na ci ñi daan jàng witar kaamil bi yépp, bu jullaan jeexee naafila def safa ba mu des witar, benn rakkaa witar bi kaamil ab alquran la koy jàng ba mu jeex. Taxand ak lii lépp fekk na yonent bi ne ko aljaana nga jëm. Usmaan mile moom li alquran ne afa man huwa qaanitun ana allayli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al axirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Kooku ci Seydina Usmaan ci la wàcc. Saxaaba yi jàmbaar lañ, mais dañoo mënante ci kenn ku ne fa nga mënee sa morom. Saxaaba yi ñëpp njub, ñëpp ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla daal Abubakar a ci man ñëpp. Alquran wax na ko bam ne alif laam miim dalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqina mooy Abubakar dafa jëfee ragal Yàlla ba ragal ba aayaab ragal Yàlla wàcc ci moom. Wa sayujannabuhal atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka. Loolu moo ko moom. Yuminuuna bil xaybi ba mu wàccee, gëm Yàlla ba gëm Yàlla gu mat sëkk, nga xam ne manta dollee ko ci sa gëm Yàlla dara. Ñëpp gëm, waaye Seydina Omar man ñëpp ci gëm Yàlla. Yuminuuna bil xaybi la jëfee ba aaya wàcc ci moom ne yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka allahu wa man ittabaaka minal muminin. Minal muminuuna jooja mooy Seydina Omar. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci julli, waaye julli Seydina Usmaan na ci man ñëpp. Moo tax bam ne yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata, moom la Seydina Usmaan di jëfee, di ko jëfee wa yuqiimuuna salaata ba alquran wàcc ci moom aaya ne afa man huwa qaanitun aana allayli saajidan wa qaa'iman. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci infaaq, mooy dundale, ndax yuminuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimma rasaqnaahum yunfiquuna ba mu wàccee Seyduna Aliyu moo ko jëfee, di ko jëfee ba aaya wàcc ci moom laa nuridu minkum jazaan wala shukuran inna naqaafu min rabbina yawman abusan qamtariran. Jooje la jëfee ngir di dundale ci yoonu Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Te lu jafe la am mooy ñàkk ba ñëpp xam ko, nga tabe ba ñëpp xam ko, loolu yombut. Usmaan Aliyu fa ñàkk ba ñëpp xam ne fa ñàkk, mu tabe ba ñëpp xam ne dafa tabe. Seydina Usmaan mi tabaarakallaahu mooy koo xam ne taxaw na ci xabru di jooy ba sikkiñam ba tooy xepp. Ñu ne ko waaw yow, ndax doo fàttaliku nga fàttaliku aljana ak safara, looy jooy? Mu ne billaahi danga fàttaliku xabru? Mu ne déedéet, maa dégg yonantu bi ne billaahi yaqulu al qabru awalu manzilin min manazilil axirati fa in najaa minhu fa ma ba'dahu aysaru wa in lam yanju minhu fa ma ba'dahu ashaddu. Benn xabru la di jooy.
Mu ne dafa wax ne yonentu mu ne wàccuwaayu àllaaxira yi, première étape ba di première wàccuwaay ba mooy xabru. Wallahi ku ñu fa ne sarax sa mbooloo mi la daroon di la jay yëpp wan la gannaaw, ndomba tànk yi takk woon ci yow yëpp rékkeeku, xalal ji nga tappale woon bàyyi ko ci banque tubaab yëpp jàmbu la, sa kër yi nga tabaxoon te buñ ko vérifié benn muul sax daganut ci ak xàqi nit ñi, lépp wan la gannaaw. Mu ne foofa mooy première wàccuwaay ci wàccuwaay àllaaxira yi. Ku fa dugg mucc fa, li des ki sa kanam yomb, lu ñëw gën a yomb. Ku fa dugg mucculoo, li ne sa kanam lépp lu ñëw gën a jafe. Mu ne tamit maa dégg yonentu bi ne maa raaytu manzaran qattu illa wa qabru afzahu minhu. Yonentu ne musuma gis benn wàccuwaay, benn gisuwaay lu gën a tiitlu, lu gën a ñàngu xabru. Moo tax ngeen gis ma nii ma taxaw ci xabru bi nii di jooy. Abdullahi Ibnu Romi ne jot na ma ne Usmaan wax na ne law anni baynal janna, law anni baynal janna wan naar wala adri ila ayatihima yu'maru biya. Mu ne buñ taxawaloon aljanna taxawal safara, du tax ma naagu de, dama xamut ban lañ ma ciy dugal pour ma dugg ca. Waaw waaw. Mu ne kon tamit kon yu'maru laxtartu an akuna ramadan qabla an a'lama ila ayatihima asiru. Mu ne man daal yellante woon na ma nekk ab dóom njëkk may xam ñaar ñi ban laa ci jëm. Kon lii mooy Seyduna Usmaan. Keroog ba Seyduna Abubakar génnee àdduna, taxawaay bu ma sëkk la ci Seyduna Usmaan taxaw. Usmaan maanaam guddi yaa ngi romb, yonent bi xuy ji boromam. Usmaan jàq njàqar gu mat sëkk, ndeysaanam gu tar, waaye gannaaw si gi Yàlla dogal na ko ak dëgër laay, ndax yonent bi muy génn àdduna gërëm na ko, Abubakar gërëm na ko, waaye tamit Usmaan nekkoon na ku leen bëgg ñoom ñaar bëgg gu jéggi dayo, nekkoon na ku daan yëkkati seen daraja. Abubakar mile bi nga xamee dara desu ko dul wuyu ji boromam, teral na Usmaan tabaarakallaahu ci atte. Wa qad akramahu llahu azza wa jalla bil qadaa'i ala fitnatil murtadina yi wa kasuratil futuhaat. Maanaam bi nga xam ne ajalu Siddiq jege na, fekk Yàlla teral na ko tabaarakallaahu ci fitnatul murtadina yëpp taxawee woon, ubbi futuhaatul islaamiya yi tabaarakallaahu, Yàlla maa ngi xiw wu bari jëmee ko ci moom, mu yëg koo xamee ne ni xamul kenn ku ko gën a màgg pour yëkkati xilaafa gi wéer ko ci gannaawam tabaarakallaahu. Su ko defee booba ñi xel dajoon ne nañ leen jox xilaafa gi, moom ci la bokk gi jamonoy Aboubacar Siddiq. Aboubacar cité woon na ko, loolu rekk doy na teranga. Xam naa nag Seydina Ousmane mii tabaarakallaahu bañ ko waxee ne ko pour mu toog wuutu Aboubacar, moom moo taxaw moo ne man daal Seydina Omar laa gën a wóolu sama bopp. Seydina Omar mu ne kon bind ko, Aboubacar ne ko bind ko, Aboubacar bind ne wuutal naa ci yéen rek noppi, xamte gi dugg ko, moom moo ca yokku ne Omar. Bi mu ximali ko ne loo bind, mu ne ko bind naa Omar, mu ne ko waaw góor, saxal naa tamit lii nga xam ne bind nga ko. Loolu mooy liggéeyu Seydina Ousmane. Ousmane na ngoog bi nga xamee ne nii Yàlla dogal na rey nañu Seydina Omar, ñi war a jaayanteeg Seydina Ousmane. Seydina Omar bu méngoo xilaafa gi booba Seydina Ousmane wala ma tawala Omar al xilaafa kaana Ousmane Ibnu Affan wa Abdurahman Ibnu Awf wa Ali Ibnu Abi Talib min aqrabi naasi ilayhi. Ñett ñii ma tudd ñoo ko gënoon a jege, dafa leen daan diisu ci lépp rek. Bis nag ci bis yi ñi jam ko moom Seydina Omar, bañ ko dëbbee ci la dénkaane ne daal mbir mi léegi nekk na diisoo ci yéen juróom benn, ku ngeen gërëm rek mën naa toog, ndax yéen juróom benn yëpp yonent bi gërëm na leen, muy Seydina Ousmane, Seydina Ali, Abdurahman Ibnu Awf, Talhatu Ibnu Ubaydillah, Subayr Ibnu Awaam, Saad Ibnu Abi Waqaas. Waa asxaabu suura yépp tànn Abdurahman Ibnu Awf, moom nag moo folli boppam Tabaarakallaahu ne man mii ngeen tànn, tànn naa Sayduna Omar. Kon nag loolu la ko Yàlla defal, an xalaa nafsahu min baynil murashihin lil xilaafa fi ixtiyaari ahadihim baada mushawarati muslimina. Ñoom ñëpp ñu tànn Abdurahman ci, waaye nag bi mbir mi demee ba jeexal, Abdurahman moom ñëpp bokk tànn mu tànn Ousmane, ñëpp tamit Yàlla du ko tànnaat Seydina Ousmane ci xilaatab Talxatu Ibnu Ubaydillah ak Saad Ibnu Abi Waqaas. Tabaarakallaahu, Abdurahman Ibnu Awf tamit maanaam diisoo xeet wi ci xalaat boobu ci diggante muhajirin, ansaar ak mboolem jullit ñi, ba cax daana jël xalaatu jigéen ñi, xale yi ak gawar yi ak arab yi ak ñiy rot ci Madinatul Munawara, ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañ Usmaan moom daal ku maandu la, nañ ko bàyyi ci xilaafa gi, mën naa wuutu Seyduna Omar. Usmaan nag xilaafaam gi lu jub la ba mu ko méngoo. Boo ma toppee ma wax la bi méngoo xilaafa gi, liggéey yu rëy yim ci liggéey, danaa la wax moo dajale alquran ak liggéey bu rëy bi mu liggéey ci alquran, rôle bu mag bi mu ci ci alquran. Seyduna Ousmane bi mu toogee gannaaw bi ñu rayee Seyduna Omar, moom daal yoon wi ko Seyduna Aboubacar bàyyi woon ak Omar, muy maandoog yërmande, ci la nekk di wëyal seeni mbir, di laaj nit ñi seen masaakil yi yépp, di ko régler, wàccee boppam ànd ak fuqaraaw yi ak masaakin yi, dox ci marché yi, di def ay sortie, di laaj prix ñam yi li muy jar, di seeti ñu feebar ñi, di nelaw ci biir jàkka ja ay diir ba basan ba di jeexital ci jëxam ba. Waaye tamit tabaarakallaahu ci xilaafaam nit ñi bëri woon nañ Madina, Madina gën a yaatu, alal ja bëri, nit ñi gën a bëgg xalal, nit ñi di fa ñëw. Mu ne ñëw leen ci seeni may yéen nit ñi, jublu leen ci seen wërsëg yi, ñëw leen ci diw ñor yi jooye bëri, ñëw leen ci diw gi, ñëw leen ci nangam. Tabaarakallaahu moom muy xirtal nit ñi rek ci bëgg Yàlla. Usmaan ànd ak loolu moo gënoon a bëri nit ñi gëléem ak ay gàtt njëkk muy nekk xilaafa, waaye gannaaw xilaafa ga lépp la jël dundale ko ci yoonu Yàlla ba desee lu dul ñaari gëléem yoo xam ne buy xaji Màkka moom lay war. Su ko defee tamit léegi ci xilaafaam gi dolleeku na masaxa ak yaatuwaay gu yaatu ci réew yi, mu bëri ay futuxaat. Tabaarakallaahu jullit ñu hubbi dëkk yu bari, mu doxalee ko noona. Usmaan mi ku maandu woon la, xam yërmande, làmp la woon redar boo xam ne nit ñi dañ naan gindeekoo ci moom, muy dimbale nit ñi. Tabaarakallaahu innahu Usmaan arrahim, ku amoon yërmande la. Tasuu rahma fi xayaatihi wa takunu nibrasan li kulli tasarrufaatihi. Su ko defee noonu la ko Yàlla defal, daana mer ci kuñ néewal doole, di jàppale nit ñi, mu taxawal ay géttéen ci ku jege ak ku sori ci xilaafaam gi. Booba Walid Ibnu Uqba mi bokkoon na ci ñi ko gën a jege, ndax kooku mbokkam la ci wàllu ndey. Waaye nag ci njëlbeenam Usmaan mosu koo jàppale ci dara. Waaye ba tey tamit Usmaan daana jullit mbooleem guddi yi, dafa daan def tahajjud, nekkoon koo xam ne tamit du xee surgaam yi, dafa leen daan bàyyi ca noonu nuñ bëggee rek, waaye ba waxtu wa jot rek. Moom nag mag mu màgg la woon, ku tedd, def na ay futuhaat yu bari, moo hubbi ci xilaafaam gi lañ hubbee Hamasaana. Usmaan tànn tabaarakallaahu ay général yu jàmbaar ñi dem fa xeexi, tasaare fa lislaam. Yàlla hubbee Abu Musa Ashari yu ci loxoom ci dëkk booba. Yàlla hubbi Walid Ibnu Uqba mi di mbokkam, réew mu ngi tuddee Azri Bijaan. Su ko defee tamit Yàlla dogal na hubbi na Abdullahi Ibnu Ubay, Abdullahi Ibnu Abi Surahin ci dëkk Afrique yi. Su ko defee moo ko hubbi. Yàlla hubbee ci loxol Saad Ibnu Asi ma dëkk bu ngi tuddee Tabristan. Waaye tamit Ak fu ñu tuddee Xasa ca càmmooyu Faris ca Perse. Yàlla hubbee ci loxol Amir Madinatu Xuraasaan ak mbooleem peti dëkki Faris yi ak ñaari dëkk yële di tabaarakallaahu Sasjistaan ak Kurmaan. Yàlla hubbi dëkk yooyu yëpp tabaarakallaahu ci dëkk di dëkki Saaboor yi ak Arjaan ak Asbihaan ak Xabasata muy Éthiopie ak jasiratu Xarbus maanaam Xabrus ak Malitatu yii yëpp ci xilaafa ak Ousmane lañ ko hubbee ci loxol jàmbaar yooyu. Ousmane nag dem ba nga xam ne hóolu na frontière wu dëkki jullit ñi ci ay lokkeek romains yi mënatuñ ci ñoom dara. Ci la yéegal lëlam ya tabaarakallaahu ñu not ñi ñëpp. Lislaam xam doole fuddu gën a yàkkaliku tabaarakallaahu ci xilaafaam lépp tasaaroo ci moom ci maanaam wali awali marra fi taarixil ummati islamiyati unshiat al bahriyatul islamiya faqad asna Usmaan li walihi ala Sham Muawiya Ibnu Abi Sufyan bil ghaswi al bahri yi. Ci njëlbeenam ci la Yàlla dogalee sax ñi xeex bay traversé géej gi dugg ci traversé géej dem di xeex yi bay hubbi foofa. Waxoon naa la Omar moom bi gaa yi deexee Éthiopie ca géej gi lan dootuma digal ci kenn muy dugg gaal. Su ko defee nag ba ñu mujj waali ba ñëw Misra, Abdullah Ibnu Abi Surahi xeex ci jéeri ja ak géej ga, Yàlla may ko doole, lislaam fuddu am doole lool ci jéeri ji ak ci géej gi. Seydina Ousmane mi bi mu toogee ci hitteem lañ dajaleaate alquran bindaat ko. Jullit ñaa ngi gën di dolleeku, njàngam alquran mi di wuutee. Ak bu ko defee juróom-ñaari njàngi nii kenn ku ci nekk ak na ngay tuddee. Ci la Ousmane ragal nag ak wuutee ci xeet wi ci njàng am ci tabaarakallaahu. Ci la formé commission, ndax booba boo demee Azerbaïdjan nañuy jàngee ànd ak waa Iraq yi, ak boo demee Misra, boo demee Kuufa am na wuutee yu ca nekk ak yahood, ngir yahood yi dugg ci diina jeeg nasaraan yeeg éthiopien yeeg waa Perse yeeg lépp gën a bëri. Ci la Ousmane yónnee ca Hafsatu mu andil ko kaamil ba, mu digal Sayd Ibnu Saabit tabaarakallaahu ak Abdullah Ibnu Subayri, Saïd Ibnu al-Aasi, Abdurahman Ibnu Harith Ibnu Hisham, ñoom ñooñu ñu toppatu kaamil booba def ko muy seen repère. Su ko defee aaya bu ne ba lañ ko bind ñaar seede ko fa mu war a nekk nañ koy bindee. Mu ne bu ngeen xuutee ci baat ak ci mbindin na ngeen dellu ci Sayd Ibnu Saabit, moom ku Yàlla may la ci alquran te mën na làng Qurayshi, te alquran li ci ëpp mi ngi jàng bi ngi wàcc ci seen làng, ci làng Qurayshi. Noonu lañ ko def nag ba kaamil ba mat, mu def ko juróom-benn. Tabaarakallaahu Usmaan delloo Xafsatu kaamilam ba, yónnee ci dëkk yi gën a mag, fenn fu ci nekk mu yóbbu fa kaamil. Te waxoon naa la dëkk yooye diggante Dimashq ak Makka ak Madina ak tabaarakallaahu Misra ak yooyu. Ma Usmaan ci xilaafaam tamit ci la gis ne jàkka ji dëgg la war nañ ko gën a yaatalaat ndax jullit ñaa ngi gën di dolleeku, moo yëkkatiwaat alalam ñu yottalaat jàkka ji. Usmaan ci xilaafaam ci la dawlatul islaami yi gën a amee doole, pouvoiram gën a fés, lépp gën a am doole. Léegi nag lii la Usmaan dund, moom daal mu bokk na ki ñi gën a yàgg ci xilaafa ak yonantu bi, 12 at yu tegi weer ak i fan. Waaye 5 at yu njëkk yépp lépp dafa stable woon, ñépp ko nanguloon, bëgg ko nu raw sax niñ bëggee Seydina Omar, ndax gis ne moo ko gën a mën a gën a yaatu dënn ci yu bëri, ndax Seydina Ousmane dafa, Seydina Omar dafa tàngoon te moom mi dafa lewetoon. Jullit ñi nag bi ngi dund ci lii mujj gi daal tabaarakallaahu lépp nekk ci dal. Mujj gi nag daal ci la nag mbokkam yi daal ñëw jege si ko, te moom Yàlla da ko nattoon ci bëgg mbokk, muy feeñal atte yi, mu jël poste yu gën a bari yu bari di ko jox ay mbokkam. Daal yeneen saaba yi nag gisatuñ seen bopp ci xilaafa gi, demee ni doomi Seydina Aboubacar yeeg waa kër Seydina Omar yeeg ak waa Lansaar ñu bari ci ñoom, ndax jël na lu toll ni Saam Jox ko Muawiya mi nga xam ne bokkoon na ki ñuy bindal wax yu yonantu bi. Jël Abdullah ibnu Abi Surahin jox ko Misra. Jël Abdullah ibnu Amir jox ko Basra. Su ko defee ñii nag ñi nekk ñoo xam ne tey ñoo kompaloo ñoom, daanaka daal lépp lu leen neex ci nguur gi rek loola mooy dox. Danañ ca def lu Usmaan yëgut, danañ ca def sax loo xam ne Usmaan tamit àndut ca. Usmaan tabaarakallaahu gaay tasaare ay kàcc yu bari muy dem ba Usmaan daal ñu bari mere nañ ko ci saaba yi. Dem na ba Aliyu sax daana ñëw yolleeku moom mu tëjoog moom, wax ko baat yu dëgër a dëgër. Mu jige Ali, Sayyidina Ali dem na sax ba ne dootu ñëwati këram noona, ngir rek yenn yi bu ko ci waxee ba pare tamit ñi nga xam ne ñoo ko wër ñëw génnee ko ca loola. Te xam nga keroog bañ koy samp, Sayyidina Aliyu mii moo njëkk a jaayante ak moom. Léegi nag biñ ne poste yi gaa yi la koy jox, ba ñëpp d'accord, ñëpp mer fuddu. Mujj gi ñu ne ko fokk nga dindi yenn poste yi nga jox sa mbokk yi, man cee xajal ñeneen ñi dugul say mbokk. Tax loolu buur bu ne war na koo déglu. Mujj gi ci la nommé Muhammad Aboubacar. Bi mu ko nommé nag moom muy dem ci la Uqba mi def moom tamit defam ga bindab leetar tabaarakallaahu tampo Omar jël gëléemam yónni ca nit. Leetar ba mooy ne Abu Muhammad ibnu Aboubacar moomu bu ñëwee na ngeen ko rey. Te xam nga loolu Seydina Usmaan yëgut tinut, waaye def nañ ko ci turam, mënoo ca dara. Loola bokk na ci li sabab population ba rafal te jug ba mujj sarkale ko ci biir këram. 49 fan mënta génn. Dem na bay aajowoon ndox mum naan ba imaam Aliyu dégal Xasan ak Useynu ngi dem nekk ay garde kooram. Waaye lu ca mën a am gaaya daal population moom bu révolté kenn mënu leen a téye. Mujj nañu jéggeeg miir ba fekk ko ci biir néegam mook soxnaam muy jàng alquran ba ca suratu Baqara aaya fasa yakfikahumullah, dañ koo rendi ba deret ja tey sotteeku ca kaamil booba, ñu dagg loxo soxnaam. Fitna nag commencé fa topp jullit ñi ba bis ni ki tey. Kon Seyduna Usmaan a ngóog ñi ko gën a tiim yàqal ko ñooñu ca lañ bokk. Ñi nga xam ne ñoo ko gën a yàqal tabaarakallaahu moom Usmaan mi mooy Bani Umaya gim bokk. Ñi ñëw tabaarakallaahu ku mel ni Abdullah ibnu Amir mi mu defoon Basra, ku mel ni Abdullah ibnu Abi Surahin tabaarakallaahu mi nekkoon Misra, dégg nga ko. Ñooñu ak ñu mel ni ñoom ak Uqba moom ma waxoon la, ñooñu bokk na ki ñi ko gën a yàqal. Su ko defee di def ci xilaafaam di dindi ci turam, te moom yëgul tinul te mënu ca dara. Yàlla nattu na ko rek ci mbokk. Noonu nag lañ dem ba mujj population bi révolté. Loolu nag kenn mënta attan seen doole. Loolu foofu lay mujj. Ndeysaanam ñi fekk ko fa ba mujj ray ko, ray goo xam ne gu ñaaw la, mën nañ wax ne sax ñi dañ koo rendi. Kon loola ci la jaaree. Fekk na booba tamit Seyduna Aliyu ci mbaaxam yónni na ñaari doomam yi nañ ñëw maanaam ñi protéger ko. Waaye avant muy génn àdduna daal wax na ne ñoom si lu may mën a reyee, man murtatuma gannaaw bi ma bam tuddee yàlla, musuma murtat. Ñaareel musuma rey bakkan, ñetteel bi musuma mooy yàlla ci jigéen gu ma takku. Te ñetti bakkan yii la lislaam ñoŋel ñi war leen a rey. Man mii ngeen jéppi di ma def lii te du man maa yi ki waajaloon jaysul usra, man mii maa jëndoon bi ruruma, man mii la yonentu bi waxoon ne aljaana laa jëm. Fekk nag yonentu bi tamit waxoon na ko, moom gisoon na yonentu bi ci nelaw, gis Ababakar Omar, ñu ne ko muñal nga ñëw dogee si ci ñun. Fekk booba Usmaan dafa xoor, ñi gaw ko mu jàng alquran.
Waaye suratu Baqara aaya fa sayakfikahumullah, waaye gaa yi ñëw nañ dal ci kawam. Tabaarakallaahu, rawatina bisab ñetteel ba foofa gannaaw julleeg timis bañ ko reyee, ci lañu ko mujj denc ca Baqiya. Ba muy génn àdduna am na daanaka 80 at. Loolu la Seydina Usmaan yóbbu xalaaxira. Di nit ku baax, di nit ku maandu, di nit ku ragal Yàlla, di nit ku liggéeyal lislaam. Waaye naka jekk nag ñu la gën a xëpp ak ngëm ñoo lay xëpp nattu. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Waaye ñëpp d'accord nañ ne bokk na ci li ñagasal xilaafaam gi mujj ga problème mu justice, ndax ñii tey jege ko am na ki ñoo ko xam ne sa rey na nit carrément te mujjut fen dara, nit ñi mer def seen révolte, mu rey ci nit mujjut fen. Bu Seydina Aliou ñëwee wax ak moom ba pare, mu yolleeku ñëw wax ak Seydina Ousmane, lam jàppoon yépp mu yebbi ko ca. Soxnaam ya sax dañuy mujj dal ci kaw Ousmane di ko yedd ne ko ñii tey jege la nekkuñ nit ñu am solo. Li la Aliou wax mooy wax ji, nirul sa mbokk yëla jiitu woon. Waaye daal tabaarakallaahu gis nga ko ñi ko jege rek yàqkat yi foo dem tey rek da nga am ñoo xam ne tabaarakallaahu dund rek lañ gëm ak lu mu leen mën a jaral jaral na leen ko. Bëgguma xuus ci lu bari ci diggante bi ndax wal kafu amma shajara baynahum ji risaala wax, te loolu lu jara baxi xel la. Moo tax ni ci téere yi xuusee bëgguma ko caa xuusee dëgg-dëgg, waaye daal boo delluwaatee ci suroox yi, delluwaat ci téere siira yi, danañ la gën a xamal kan mooy Seydina Usmaan ak maandoom ga, danañ la gën a xamal kan mooy Seydina Usmaan ak ragal yàllaam ga, kan mooy Seydina Usmaan ak liggéey bu rëy bi mu fi def. Waaye gis nga yàqkat yi nga xam ne ñoo ko wër yàqal ko lu bari, su ko defee dana la ko wax. Seydina Usmaan mile moom kenn moo jagoo denc ñaari doomu yonantu ba àdduna sosoo ba tey. Mooy ki yonantu bi représenté woon loxob ne ñëw leen ci jaayante sama loxo ngi nii, bi mooy loxob Seydina Usmaan, xaaj jëmmi boppam ja xam ñu lu ca présenté Seydina Usmaan, loolu moom rek ko xam. Moo doon ambassadeur am ca Makka. Bam demee ñu ne ko wëral kaaba gi, mu bañ ne kaaba gu ngeen tere sama kilifa man ooma ci soxla. Usmaan mile lañ fekkoon këram mu wéet ñi ray ko. Su ko defee Seydina Usmaan mile kenn la maam Xalifa nga koy tagg ci ay abyaat az-zahabiya, mu ne waskur kadhalika dhun nurayni, waa waskur kadhalik dhan nurayni sayyidana man jahasa jaysha fi usrin wa iqlaali naabathu fi bay'ati ridwani min yadihi yadu nabii bi ikramin wa ijlaali wa qad aba an yazura al bayta xiina ata duna nabi bi aadabin wa ifdaali laa tanta dikra shahidi daari munfaridan man lam yuqaatil wa xallal amra lil aali. Kooku mooy Seydina Usmaan. Bul fàtte tudd borom ñaari leere kii suñu sang moo waajaloon lël ba bam jafee ñëpp néewle néewle xam moom la yonantu bi xuutaloon loxoom ci mu taxaw taxawaayu jëmmi Usmaan ne kaay leen ngeen jaayante. Mooy ki bañoon a siyaare néeba bañ ko xeñee kilifaam gi. Bul fàtte ne mooy ki shahid ca kër ga, shahidu daari la, Omar shahidul mihrab la. Su ko defee tamit mu nekk ku wéet, moom de xeexut waaye dañoo xeex ak moom ba mujj ray ko. Ray nañ ko. Su ko defee nag ki ko war a huutu mooy Seydina Aliyu, waaye foofa la nag bañ koy bëgg a rey waxoon na ko ci man ngeen mujjee am génn kilifa gu jullit ñëpp déggal. Moo tax bi mu génnee àdduna rek xilaafa ak jullit ñi mujj soppeeku ñaari xaaj, bii Muawiya moo leen jiite, bii Seydina Aliyu. Noona ba Seydina Aliyu dem Xasan, noona ba Xuseynu ñëw ñi rey ko. Gis nga ko diggante moom ak Yasiid, kii jiite ñii kii jiite ñële. Noonu tey lay dem nag ba tey li fi ay xulafaawu, kenn ku ci nekk nag ab gox rek nga jiite ak ay ñooñ, waaye xalifa bu jullit ñëpp déglu moom amut.
Booba lañ ko njëkk, lañ ko mujj a ñàkk ba bis ni ki tey. Xalifa boo fi ma mën a waxati, lu mu rëy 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 ñenn koy déglu, waaye du ñëpp. Lu mu mën a rëy rëy tamit kilifa ak ñenn rek la, waaye du kilifa ak ñëpp. Ñi ngi njëkk a ñàkkee kilifa ak ñëpp ci jullit ñi keroog bañ reyee Sayyiduna Usmaan, te moom tamit waxoon na leen ko. Kon yal nañu Yàlla fayal Sayyiduna Usmaan, yal na ko Yàlla fayal xeet wi, Yàlla taaf ñu ci barkeem, yokku leeram. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Sayyiduna Usmaan mi jàmbaar la de, piir sax, moo gën a gudd, moo gën a yàgg ci xilaafaak yonantu bi, sax na ca 12 at. Loolu la ko Yàlla defal, sax na ca 12 at. Su ko defee dundam bi mat na 80 at, am na ñu ne 90 at la dund, waaye xilaafaak yonantu bi daal def na ca 12 at. Su ko defee kooku mooy Seydina Usmaan. Seydina Usmaan a ngoog, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Am nañu wax ne Rawmaan ibnu Sarjaan moo ko rey, min muraadi Himyar ci la bokk, kooku moo rey Seydina Usmaan. Waaye daal lu ca mën a xam daal rey nañ ko, rey goo xam ne gu méttee métti la, ci lépp ñu ngi ko teg maanaam ci ak tooñaange. Kon loolu la ko Yàlla defal. Waaye tabaarakallaahu lim liggéeyal yonantu bi, yonantu bi gërëm ko doy na sëkk. Lim am tamit doy na sëkk. Lu rëy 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 la Yàlla defal na ko ko. Rey nañ ko ci tooñaange boo xamee ne weeru tabaski am na 22 fan ci lañ ko rey. Ñii ne 8 fan ci weeru tabaski, ñii ne 10 fan ak kon 8 ci weeru tabaski, ñii ne ñi ngi ko rey sax ci ayaamu tashriq, mooy fan yi ñetti fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ayaamu tashriq mooy fan yi seel ya, seel lañ koy tekkee. Boobu la gay foo romb la ñu ngi teg seel ya. Loolu la ko Yàlla defal. Xaama 35, booba gàddaay gaa ngi am 30 at ñu ne ak juróom, gannaaw biñ ko gawee 49 fan. Ñenn ñene déeréet, ñi ngi ko gaw 15 fan. Ndax moom diggante mawaahib ak yooyu téere yi dañuy wutee. Ñii ne ki ko rey mooy Battaar ibnu Iyaat ak Habdaan ibnu Himraan. Mu fekk mi ngi yore kaamil bi di jàng ba deret ja toq ca kaamil ba. Booba lañ ko rey gannaaw bi mu toogee ci xilaafa gi 12 at. Ibnu Abdul Bari mu ne ki rey Usmaan daal mooy Rawmaan ibnu Sarxaan, bokk ci muraad Himyar. Kon ñetti wax lañ wax, ñi ne ñu Battaar ibnu Iyaat ko rey ak Habdaan ibnu Himraan, ñi ne déeréet Rawmaan ibnu Sarxaan moom moo ko rey. Kon lu ci mën a xam, për juróomi at yi njëkk ci xilaafaam gii, 12 at la, juróom ñaar juróom yu njëkk yi xamul genn xilaafa gu mel noona ci neexaay, ñëpp bëgg ko, ñëpp topp ko, ñëpp nangul ko. Waaye juróom-ñaari at yu mujj yi daal ci la rëngi-rëngi amee, wax yu sew yu commencé di yëkkatiku, population bi di révolté, ñi def de mbooloo di dem Makka, coow li bëri, ñi bàyyi ko di ñëw Madina. Waaye daal aqaama dëhran tawilan fi xilaafatihi muwaafiqan li kitaabillahi bil amali wa daaqala al amra qawmun min makaidihim qaalu alayhi umuran fihi lam tuqali wa jaddaluhu wa amru diini fi yadihi lahu tarannumu bil qur'ani fi sajali. Loolu la maam Xalifa wax, mu ne sax na diir bu yàgg ci xilaafaam, léppam dëppook alquran ak sunna ak jëf ja. Waaye gannaaw si gi nag tadaaqul am, moo tax mu ne wa daaqalal amra qawmun min makaidihim qaalu alayhi umuran fiihi lam tuqali. Ñi mujj wax ci moom wax yoo xam ne man sax bëgguma ko nettali man maam Xalifa. Wa jaddaluhu ñi nërmal ko, wa amru diini fi yadihi, booba mbiram loxom, mbiram diina yëpp a ngi ci loxom. Lahu tarannumu, bañ koy rey ma ngay fekk ma ngay randamtalu alquran, ndeysaanam di ko jàng. Gannaaw bañ ko reyee nag la ñuy jaayante ak goro ba, gorob yonantu bi mooy Seyduna Aliyu mi gayndeeg Yàlla di amiril muminina. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci, defal ñu tawfiix ak taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.